Waaw, mbirum Kilifa. Yaakaar naa dañ ci delluwaat ca gannaaw tuuti, mooy bi ñu xëyee ca 3 août, defe naa lañ indi woon ay vidéo, indiwaat beneen vidéo. Di wane ne Kilifa jaaykatu passeport la.
Waaw, loolu la.
Alhamdulilah, toogoon naa fii ca booba nag, nga xam ne ñu néew ci Sénégalais yi ñoo dalul ci kaw Kilifa. Ma ne leen vidéo yii ma gis, lenn luy wane ne Kilifa dafay jaay ay passeport amu ci. Waaw, donte tudd na ko ci, waaye nag tudd mbir ak engagé wu wane ne man ku ma jox ma defaral la wala damay defar ay passeport, loolu amul ci vidéo yi.
Amul ci vidéo yi.
Te yaakaar naa ne noonu ma ko seetloo woon. Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne mooy procureur. Moom ma gën a xam droit. Defe naa ne bu ko dég ba mu ko dégloo, moom itam xamoon na ne lii maanaam du lu nit mën a toppe nit ne ko da ngay jaay ay visa.
Dëgërut.
Dëgërut. Ñu doxal ba lu mat weer ak 10 fan. Kilifaa ngi këram toog, kenn woowu ko, kenn waxu ko dara. Ba ñu xëy ñu ne ay député ca Assemblée nationale ña ngay dugg ci ñoom di falsifier ay documents pour mën a wutal nit ki passeport diplomate pour jaay ko. Muy lu wér, ñu jàpp nit mu accusé nit ñooña, wax tudd ay tur. Au lieu ñu dem jëli ñooña wala ñu dem toppi leen, ñu ne noonu nañ waññeeku demaat ci Kilifa. Weer ci ginnaaw tuddoon nañ ko ci ay affaire visa. Nañ dem jàpp ko. Xam naa ñaara ci nekk.
Muy lan?
Am na aspect ñàkk a mën a politique feeñ na ci.
Ñàkk mën a politique.
Ñàkk mën a politique mi ngi ci biir. Rëy mi ngi ci biir.
Rëy.
Waaw, Rëy fi mu ci nekkee mooy Serigne Bassirou Gueye woo na Kilifa, dafa def li ñuy wax autosaisine, mooy moom moo def directement woolu Kilifa.
Fan la ci nekkee loolu?
Loolu procureur yoon may na ko ko. Waaye bi Kilifa demee ma xool ba xam ne kii kat ay la yéwén, lii ma ko wooloo woon moom defu ci dara. Waaye rëy na ne ah, comme kat xool naa dara nekku ci, dellool. Mu téye ko di wër lu mu ko toppee, ay naan yor na fii 500 000 jàmbur rek, yor na fii 30 000 jàmbur rek, di maanaam di wër ay affaires yoo xam ne da nga ko koy mën a toppee. Loolu nag rëy dongu la.
Rëy la.
Waaw, parce que xam na ne li muy toppee nit ki defu ko. Moom moo ne daf ko autosaisir parce que problème mu passeport lañ indi vidéo. Ñu dem ba ci biir gis nañ ne defu ko, nañ ko bàyyi. Mais lan la ñuy dem jëli ceer mi nga xam ne ci kaso la nekk, ñu ñëw di ko indi ko en tant que kuy accusé waat, muy accusé di dolli di dolli di dolli.
Ceer.
Dégg nga, ceer moomu di dolli moom dinaa ñëw ci moom.
Ceer mooy waaje.
Mooy waaji nga xam ne moo film ak Kilifa, dinaa ñëw ci moom. Ñàkk mën a politique weesuwul. Député yi moom def nañ li ñuy def, mu ne weng leer nañ. Awuñu yoonu woolu leen teg leen ciw yoon.
Ah bon?
Awuñu ci yoon wi.
Lu tax nga wax loolu?
Bu ñu awoon ci yoon wi, defe naa ne dañ naan kuy jàpp jaan doo faale jiit.
Raas bi taal.
Defe naa ne ab benn rapport bu toog fële naan day jaayi visa. Bokkut ak ku nekk ci institution bu toll ne Assemblée nationale, ñi jàpp la ci luubal. Defe naa ne mbirum Kilifa ak yëpp lañ waroon a teg ci suuf dem lijjanti loola.
Waaw, loolu moom jar naa lijjanti.
Waaye loola nag day nekk mbir yoo xam ne benn seen lay doon. Boo ko toppee di nga laal ñu bari ñoo xam ne nii wóorut. En général mooy tax loolu gars yi enquête ko ak dee la ñuy yemale. Waaw, ndax dañuy ajji koo xam ne bëgguñu ko woon a ajjiwaale.
Waaw, day sori.
Waaw, loolooy tax fii ne nii ñu daw rek laxasu ci Kilifa comme moo gën a siiw, nañ jàpp gars yi. Bu ko defee au lieu ñu coow ci lii, ñu nekk ca lee di coow di coow di coow ba mu neex leen, ñu yalax leen ko, wax ji yam fi.
Kon victime ci popularité am la nekk victime.
Popularité am ak siiwaayam moo tax ak lim tudd passeport, tudd fee passeport rek moo tax ñu daw laxasu ci moom. Waaye nag jàpp naa ne loolu day siiwal mbirum député yi, waaye du lu koy tuutal.
Ah bon?
Waaw, loolu ñàkk xam politique la rek.
Ah.
Waaw, parce que Ah, boo jàppee politique, boo jàppee Kilifa kay, ne ko passeport nga yoroon kay.
Dikkal.
Keneen ki nekk ci wet gi te yor passeport moom di nga ko lijjanti force xanaa.
Waaw, jar naa lijjanti.
Voilà, moo tax nag ñoom def nañ erreur parce que lee dootu yomba suul. Dégg nga?
Waaw.
Léegi bi ci des mooy Kilifa dañ koo tooñ.
Dañ koo tooñ.
Waaw.
Lu tax nga wax Muy lan?
Tooñ gu njëkk gi mooy Xam nga Sénégalais yi ñoo ko njëkk a tooñ. Moo tax sax sëñ Bassirou Gueye waaw, waa Y'en a marre ak activiste yeeg ñu baree bari dañ koo tooñ. Mooy Kilifa dañ koo xam. Mu nekk nit ku leer kuy wax ak a dox. Ci télé yeeg rajo yi ñëpp di ko gis, xam fi mu féete. Dégg nga? Ñu xëy suba takk say bët. Ne la léegi atteel Kilifa, nga bëgg a atte ba làmbatu. Mooy Kilifa dawal nañ oto ba këram. Dugal ko ci oto. Ci koo xam ne xarit bu mu yàggal la. Mu teg xaalis ci oto bi, fexe di ko coq ci wax muy wax. Ñu jël vidéo boobee nga xam ne Kilifa yëgut bañ koy def, yëgut bañ koy publier. Ne la léegi nag bàyyi lépp loo xamoon ci Kilifa te nga atte ko ci vidéo bii. Su ko defee gars yi déglu naan ah non, saa waay nag dañoo bett nag quoi. Warta woon a def nii quoi, di jéem a jaay nan dañoo dëggoog. Dañoo Dañoo honnête, ñun buñ gisee dëgg dañ koy wax.
Waaw.
Gis nga nit boo xamee ci moom lu wér, buñ la indilee lu wérut ne la bàyyil la wér la nga yoroon te wax ci lu wérut, da ngay bañ.
Waaw.
Bu dee am nga fulla. Parce que mi ngi nii dem nañ ba dëgg wane ne man ba ma waxee fii ne kilifa li ma dégg jaayul passeport, dañ na sa sëñ bi daa naafeq. Gis naa ko ci internet bi.
Waaw, wax nañ ko.
Dafa naafeq ak avocat di jaabul la ak lu nekk. Mais tey Serigne Bassirou Gueye, maanaam yoonu Sénégal moo ma jox dëgg, mooy kilifa amul affaire ak passeport diplomate. Te pourtant boo dégloo vidéo bi te atte ko, dégloo ko nopp yu nopp yi nga ko war a dégloo, da ngay xam ne kii amul problème ak passeport diplomate. Léegi kon ñun topp nañ ko di ko wax luñ ko wërta wax ba gars yi yëg ne kat askan wi ànduñoo moom ci liñ def, ñu rocc ko yóbbu. Léegi nag beneen bi ci des mooy Serigne Bassirou Gueye ci boppam.
Waaw.
Kilifa dañ ko bett, dañ koo fekk di ko filma te yëgu ko.
Waaw.
Pare jëlaat vidéo ba yóbbuwaat ci internet, publier waat ko te yëgu ko. Ci lu dul ndigalam.
Waaw.
Muy ñaari tooñ. Maanaam tasaare nañ sa image.
Waaw.
Jël nañ sa image ci lu dul sa consentement, yëgoo ko. Serigne Bassirou Gueye autosaisirut ci jéem a xam kan moo topp deru kilifa bii bëgg koo yàq.
Waaw.
Xanaa moom ñëw autosaisir ko ci biir tooñ giñ ko tooñ. Te hors loi, loi amu fa.
Hors loi, loi Amu fa, waaw.
Waaw. Ku ñëw di la film te yëgoo ko, loolu ab loi mënu faa duggaat. Parce que dalaa bett.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ay to Sabara tubaab la léegi.
Waaw, léegi nag Léegi nag ñu ñëw ci Thier moomu nag, film kilifa.
Waaw, loi amu fa. Thier caméraman.
Thier men na mi caméra fi kilifa.
Caméra, waaw.
Thier, damaa bëgg a laaj man ba xam mooy kan.
Thier.
Waaw.
Mooy kan?
Mooy kan ci réew mi?
Thier mooy caméraman.
Waaw. Mooy non, xaaral, parce que Thier, ñi xam bureau am ñëpp nee nañ Thier moo dàqale bureau Macky Sall ak Mobutu ak Alpha Condé ñëpp, kenn ku ci yem ak Thier ab bureau amu ci.
Bàyyi li nga
Bureau ma ngi Point 1 gii mu fay def agence immobilier. Bi ci des mooy Thier la 20 février 2020.
Waaw. Waaw.
Thier dañ koo jàpp fekk mu sàcc oto jàmbur.
Oto.
Ñu jàpp ko fii ci CEDEAO ci Yoof gii.
Waaw.
Mu biñ ko demee ba mu gis xam ne gendarmerie koy topp, dafa génnee fetal. Waaw, xeex ak gendarmerie yi, génnee fetalam bañ manoote ko, jàpp ko yóbbu. Ba mu yàq oto commissaire bi, commandant bi ko doon jëli, Thier dafa yàq oto.
Fetal.
Ñu yóbbu ko section de recherche gii.
Waaw. Waaw.
Mu def fa 2 weer génn.
2 weer.
Waaw, tey jii ñu toogaat ba ci fin mois de juillet bi mu duggaat ci kër ku ñu xam ku siiw ci Sénégal gii. Jël fa ay CFA ak or ak si ak ay euro. Di génn, garde bi gis ko. Xeex ak moom, muy génne tournevis jam, xeex xeex ba yeneen garde yi ñëw dégg coow li, ñëw jàpp ci bañ xeex ak moom ba daaneel ko, woo gendarmerie Wakaam mu ñëw jël Thier. Ñu enquête ko, ci biir enquête bi effectivement gis nañ ne Thier moom sàcc lay liggéeyee, mooy agence immobilier la yor, da ngay ñëw mu jox la ay caabi, yor yeneen caabi, saa boo génnee mu ñëw gannaaw la tijji.
Soo génnee mu dugg.
Dolli wuñ loolu ci délit yi.
Boo duggee mu génn.
Te yaa ngi gis ne kilifa moom bañ ko wooyee ña ngay dolli rek naan def na lii, def na lii, def na lii. Pour lan Thier kenn dolli lu ko moom. Même biñ ko enquêté ñoom war nañoo xam, parce que jàpp nañ ko ci lii. Ci même at bi nga jàppaat ko ci même affaire agression, mooy dugg ci kër jàmbur di sàcc. 2 mois lañ ko attewaat, tëjaat ko.
2 mois.
2 mois pour lan?
Ah.
2 mois.
2 mois.
Lañ ko attewaat, tëjaat ko. Léegi nag loolu laa bëgg a xam man ba xam loolu fan la tegu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Doy na waar.
Jàpp naa ne loolu moom buñ xamee ne kon maanaam Sénégal li muy bëgg a wane mooy boo faralut Macky Sall di wax ci moom.
Waaw.
Boo jubee, boo amalee njariñ réew mi, nekkal médecin buy faj, nekkal économiste, nekkal loo mën a doon, daañ la topp di la topp ba jàpp la dugal ci kaso bi parce que da nga àndut ak Macky Sall. Soo dee sànni, soo dee dugg ci kër nit ñi di leen cambriolé, yor say fetal di fetali gendarme, di sàcc oto, di sàcc or, di sàcc defal lu ne, boo maandoo ci nguuru Macky Sall gi waxoo ci dara, yow buñ la jàppee jàpp bu woyof la, parce que defoo dara.
Waaw.
Li ñuy déli ci Sénégal defoo ko mooy tooñ Macky Sall.
Ah, loolooy déli.
Waaw, loolu doo nga fiy déli, maanaam wax ci Macky Sall doo ngay déli ci Sénégal pour le moment.
Déli. Allahu akbar. Waaw.
Loo jub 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 te àndoo ci nguuru Macky Sall gii, yow lii déli ci Sénégal def nga ko parce que yaa ngi tudd Macky Sall ci télé bi ci di ko wax dëgg.
Waaw.
Loolu nag la ñu war a njëkk a xeex mu jóge fi.
D'accord.
Bi ci des mooy ay yaanaamaar yi nekk fi di jéem a neexum xel naan ay warut woon a dugg ci passeport ak waroon na cee nangam ak nañ génn ci domaine boobu, parce que léegi yoon mënta wax setal ba noppi ngay taqale yow.
Waaw.
Li wóor mooy ñi ci waxoon di jéem a neexum xel ñoo juum. Lañ koo tooñ ñoom, tooñ ñar bi ko waat ko. Nañ taxaw temm ci génnee ko fa mu nekk, ñu génnee ko.
D'accord.
Dégg nga, loolu moom mooy li wér.
D'accord.
Waaw.
Cheikh Bara, macha Allah, si li nga jàngat wax nga dëgg, ku ñu xam la ñu xam ci moom dara warta mën na bëreet rek ñu bëgg ko ne yël banding puus ko. Loolu nekk loo xamante ni bii lu baax la.
Mais gis naa ñu naan film nañ si mook yooyu. Bu fekkoon ne affaire bi nekkul ci yoon, danaa ci leeral lu baree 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 bari.
Ah bon?
Waaw.
Loo ci
Ci vidéo ceer yeeg yëpp am na ci ñi ci nekk di lës lës defe na ñoo ci nekk.
Waaw.
Thier avocat boppam sax da ko doon vidéo. Waaw. Te Te bis dana ñëw mu leer nañ.
Avocat. Da doon vidéo avocat bi.
Lu leer.
Kuy avocat Thier?
Demal rek, danañ ci ñëw.
Avocat Thier kan la? Kon de avocat ba yàqu.
Kenn xamu ko saa avancé.
Cheikh Bara.